Lu mu yor moom, ku ko sàkk?
Yàlla moo ko sàkk de, koy bëri la yor.
Doone xarit, doone awra eh.
Oui, awra bu rëy la yor, Yàlla moo ko sàkk.
Defal ndànk, sama rës bi sax fit na man. Neel awra. Ah, bés si bu demee ba naan bu leen tudd awra yi, nee leen awra, xam nga ne changement am na. Procureur a ngi fii toog te dañuy damay waaj a dem Sénégal, bu tax ñu jàpp ma, dégg wuy ma.
Oui.
Awra bi nga ne ñaata ngëb la?
Fii rëy na trop moom, amu xuur de, ay awra kese la yor. Te isay xaw ma lan laa war a def sa seen famille, ñu may laaj ndax est-ce que wóolu ko sa bopp, te xaw ma lan laa war a def. Waaye damaa jaaxle trop, ma ne xaar ma woo la.
Neen wala baal ma ne kole tiit nga ne nee na amul xuur, awra rek la.
Maa bis isay damaa tiit de, moo tax ma woo la.
Tiit mën na lu bu leen ko jàppee, kii moom dafa tiit ba fàtte terme yuñ fiy utiliser. Merci Aïchatou, mon bébé, merci beaucoup. Oh, ça me va trop bien, ma chérie. Waaye li ma jaaxal mooy kon comme nga ne moom moo King Kong ñooy xëccoo, maa la gën a rëyle kay, damay ragal mu def dégâts sa biir taat yi. Seen laalante bi yàggoon na jour boobu?
Yàggoon na trop kay. Trop. Laal na jour boobu, laal na ma laali metti ba foofu yëpp a taxaw deret, ba sama ndaw génnoon na. Man xam naa ne perte na sama ndaw jour boobu, parce que foofu yëpp a taxaw deret, daf maa gaañu sax jour boobu.
Yow xanaa affaire yi saful woon?
Parce que dama amoon benn problème, ma ne naa woo expliquer la ko, nga conseillé ma lan laa war a def.
Ok.
Genre dama am ko ma doon génnal.
Cousine bi daa war a ñëw de. Waa cousine, doo ñëw wala appel vidéo bi ngay bañ?
Daa am ko ma doon génnal. Boobu maa ngi nekk jànk.
Waaw.
Léegi man ak moom ñi bàyyante woon. Léegi après mu ne ma buñ bëggee ñu nekkaat maa yow, danga may jox sa bopp ñu nekkaat maa yow, te boobu danga ko bëggoon. Léegi après man tamit ma ne ko waa vas-y, mën naa laa jox sama bopp ñu nekk ñun ñaar. Léegi man tamit ma jox ko sama bopp ñu nekk ñun ñaar. Après ñu continuer, mu ne ma dama lay takk. Mais daal damaa seet depuis ma ko joxee sama bopp ba léegi amatul sama jot, du may woo, su ma ko envoyé message day toog 4 jours, 2 jours du ma dégg. Léegi man tamit dama la koy woo di ko woo lu bari, ma dem ba kiiwatuma, amatul sama temps, man ah naa ko bàyyi ma nekk ci leneen.
Aïchatou, merci mon bébé.
Léegi sama yaay nag dafa am benn kilifa bu ñëw fii pour bëgg maa takk soxna. Léegi sama du yaay nag di ma laaj daan ba tout ça, parce que est-ce que am nga ndaw, genre yooyu. Te ñun seen famille dañaa gëm ndaw sa bo.
Attends, attends, kan?
Ñun seen famille ñun.
Non, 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 kan dañ lay waaj a takk?
Waaw.
Ku lay takk?
Sama famille yaay la, bu sama famille yaay la, sama mbokku yaay moo may takk. Sama yaay moo ma wax ne ko dafa bëgg jabar, tout ça, ñëw fii nii. Léegi sama yaay ne ma da ku baax la foofu place la, genre yooyu. Léegi après man ma nangu, mais sama yaay depuis tout le temps ba léegi sama mag ñëpp dañ may laaj naan est-ce que am nga ndaw, genre yu óolu nga sa bopp. Man tamit suñ ma laajee dama naan waaw.
Ah waaw, maa la ko wax kay, ma ne ko waaw kay ngay wax.
Te man aw ma ndaw, mais genre démb sama mag dafa ma laaj dama est-ce que yow wóolu nga sa bopp, parce que ko kilifa la.
Tey nga dee.
Genre yooyu.
Ki ngay waaj a sëyal kilifa la?
Waa, kilifa la, kilifa bu mag sax, te man aw ma ndaw. Isa loolu ma def kaam mënu ma lekk, mënu ma nelaw ba yàgg damay
Du ma fi nekk sax naan la yow xam nga ne kële daf la nax, loolu duma remuer le couteau dans la plaie. Duma fi nekk naan la yaa ko tay ak waroo ko woon, xam nga ne waroo ko woon def. Sa mbëggeel nga topp ba jox ko sa bopp. Yéen ñeneen nawleem yi koy def, wuy ma, conséquences yaa ngi nii, dégg nga? Jox ma sa bopp, man maa lay takk. Xoolal, kenn takk ko, keneen a koy waaj a takk te mu ngi nii perte na 10, perte leste. Ñi koy waaj a def, conséquences yaa ngi nii, dégg ngeen, pour ngeen xam lu leen ciy xaar. Dañuy duul, takkuñu kenn. Boobu benn la. Kii moom ba man waxuma ak moom, moom bosam jeex na. Yéen, yow mi koy waaj a def, yow mi may seetaan, sa copain topp la depuis atum Blaise Diagne, atum warga dërëm ba léegi mu ngi lay topp naan la jox ma sa bopp, man maa lay takk. Loolu du kaa, du la takk, na leer ni midi. Après yii lay mujjee ngay ñëw di laajte conseil. Ma chérie.
Oui.
Ñaata yoon la la waaj a tëddee?
Benn yoon la ma tëddee.
Lu mu yor moom, ku ko sàkk?
Yàlla moo ko sàkk de, koy bëri la yor.
Doone xarit, doone awra eh.
Oui, awra bu rëy la yor, Yàlla moo ko sàkk.
Defal ndànk, sama rës bi sax fit na man. Neel awra. Ah, bés si bu demee ba naan bu leen tudd awra yi, nee leen awra, xam nga ne changement am na. Procureur a ngi fii toog te damay waaj a dem Sénégal, bu tax ñu jàpp ma, dégg wuy ma.
Oui.
Awra bi nga ne ñaata ngëb la?
Fii rëy na trop moom, amu xuur de, ay awra kese la yor. Te isay xaw ma lan laa war a def sa seen famille, ñu may laaj ndax est-ce que wóolu ko sa bopp, te xaw ma lan laa war a def. Waaye damaa jaaxle trop, ma ne xaar ma woo la.
Neen wala baal ma ne kole tiit nga ne nee na amul xuur, awra rek la.
Maa bis isay damaa tiit de, moo tax ma woo la.
Tiit mën na lu bu leen ko jàppee, kii moom dafa tiit ba fàtte terme yuñ fiy utiliser. Merci Aïchatou, mon bébé, merci beaucoup. Oh, ça me va trop bien, ma chérie. Waaye li ma jaaxal mooy kon comme nga ne moom moo King Kong ñooy xëccoo, maa la gën a rëyle kay, damay ragal mu def dégâts sa biir taat yi. Seen laalante bi yàggoon na jour boobu?
Yàggoon na trop kay. Trop. Laal na jour boobu, laal na ma laali metti ba foofu yëpp a taxaw deret, ba sama ndaw génnoon na. Man xam naa ne perte na sama ndaw jour boobu, parce que foofu yëpp a taxaw deret, daf maa gaañu sax jour boobu.
Yow xanaa affaire yi saful woon?
Safoon na trop sax, safoon na trop.
Waa léegi yow saf gi mu saf, nga mel ni ku nekk ak sa jëkkër daal.
Oui, parce que boobu maa ngi bëgg ba tout ça, maa ngi ko bëgg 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 bëgg, mais mu ko mun ba ma pare mu ne dama lay takk, waaye jour boobu laa gëj a dégg, laa gëj a xam.
Yow daal moom ba mu la yéegee noonu di mel ni kuy chevaucher ali fas noonu, di mel ni ku yéeg ci fas di tëgër tëgëree foofu, yow métit bi yëpp da nga koo dàq teg, moo may takk, garaawul, mariage baa ngi ñëw, mariage baa ngi ñëw, yow daal loolu nga fa teg.
Oui.
Ndeysaan, ñaataat nga am?
Ah.
Ñaataat nga am?
23, 23 ans.
23 ans. Ba affaire yi xeweeg léegi ñaata temps la def?
2 at.
Te musoo laalantewaat boobu ba léegi?
Non, boobu ba léegi.
Collé, boobu ba léegi yaa ngi may wax dëgg nag, est-ce que laalante nga ak keneen, waaw wala déedéet?
Barki Sidi Taa Mohamed, booba léegi laa ne tuwaat ba.
Kon gëm naa ko parce que franchement dafa honnête. Man j'aime bien nit boo ñëwee, non, elle est très honnête, j'aime bien nit boo ñëwee bëgg solution, il faut nga wax li am, comme ça ñu xam nu ñu lay aider, parce que benn yoon boobu, ma chérie, taxulaa yaatu. Kon yow fu mu ne nii mun nga dem defaraat sa ndaw bu ragaloon, comme deret la ñuy wër, nga jox leen deret.
Man kay Isa dama xam fan la ñuy jaay loolu mooy sama problème moo tax.
Ah Dégg naa am na ku koy jaay, waaye mënuma kaa defal publicité parce que bugguma sax nga am ci problème, police ñoo jàpp ma naan maa la ko digal.
Parce que man daanaka du may génn, aw ma ay xarit genre yooyu, loolu moo tax.
Ah oui, ma wëral ci TikTok bi di nga gis kuy jaay ndaw, waaye bu ko jëndee ci n'importe qui de, am na yoo xam ne boo ko dugalee sa taat yi moom. Wuy ma, ku fi bind publicité jàmbur, yóbbal leen ma ko ardo. Modératrice yi, xam nga da ngeen gaaw, wóolu naa leen, bloqué leen ma képp ku fi def publicité, yóbbu leen ko ardo. Publicité lu ma kenn ndax kenn fayu ma. Akay wuy ma xarit.
Oui.
Bul jël n'importe quel ndaw parce que dangaa bañ gàcce. Sarax ma rek ngir Yàlla.
Waaw, d'accord.
Xoolal lu wóor, lu leer balaa, parce que ci sa biir taat yi nga koy dugal.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi comprendre?
Oui.
Xoolal lu leer, bu la ci kenn naan maa gën a yombale kële kële naka 100 francs lay jaaye, man juróom lay jaaye, moytul ma yooyu.
Waaw, d'accord.
Même bu dee cher na, la gën a cher gën a baax.
Kii baax na, sama yaay buy ñëw, sama yaay.
Waa ayca, coupel coupel. Léegi nag benn jour muy flirter copain am ci noonu, xam naa copain soit dafa dugal lu mu dugal, baaraam wala awra.
Baaraam la doon dugal.
Copain bi dugal baaraam rek, mu gis ne foofu waa am na lu fa par rapport ak yeneen yoon yi, foofu seereetul comme avant. Mu ne ko yow amatoo ndaw.
Kii ne ko luy loolu et tout ça, non, maa ngi ak sama ndaw, werante beeg yooyu. Kii nag dem ci gi après mu dem seen kër ñibbi, xam naa mu ñibbi, maa ko dul nooy noonu, mais waxew ko noonu, mais du fa toog di fa fanaan parce que kër copain am la. Kon nag c'est logique mu dem ñibbi këram. Léegi ba mu toogee këram nag ba mu yàgg, mu gis weenam yi di sotti meew, n'est-ce pas?
Def na 5 ans ba tey ñeme ma ko wax sama yaay parce que sama ko
5 ans nga toog, après say ween doogay génnee lale. Oui.
Ça va?
Ça va et toi? Sama gars ñi, tapotage yi ba yéex na de. TikTok yéen a ngi doogay egg 2 millions, pourquoi? Ça va, alhamdulilah, te bëri ngeen fi, maa ngi si jàmm.
C'est la première fois nag mu woote, mais maa ngi si dama jeexle billaahi. Dara wutuma dara.
Waaw, lu xew, ma chérie?
Maa ngi si ba tekki dafa perte sama virginité te yëguma ko.
Aw Dupont, sama doom yaay Aw Dupont, nee naa nga bàyyi di ma may ay cadeau, bugguma lii, mais merci. Fu yax bi jaar, xarit cin faqul bënnul, ana yax ba?
Maa ngi si sama benn frère moo ma ko def te je savais pas que ni loolu la, maanaam bokkuñ ndey ak baay sax.
Lan la, sa cousin?
Non, sama turandoo benn kii la, tonton la.
Merci Michou, mon bébé. Sa doomu turandoo?
Non, sama turandoo tonton la.
Ah, sa turandoowu tonton, ok.
Waaw, mais kii wuñ nag dama tëdd un jour man naa sentir dara ne sama kaw nekk loolu la, mais après ma dem hôpital.
Merci
Waxuñ ma ne dévierge nañ ma et tout. Léegi temps yi nag dama dem hôpital parce que dama xaw a feebar, parce que sama ween moo toog léegi saa di xel meew.
Waaw.
Léegi ma dem, docteur bi laaj ma, ma wax ko, mu ne ma xam nga góor, ma ne ko man vierge naa de. Mu xool ma, après ni ma réactionné laa xam ne que genre dama ko perte te maa besti man dama tiit, ñeme ma ko wax sama yaay parce que sama yaay dafa sadik, maa besti.
Attends ma chérie, attends, attends, xaaral. Da nga ëmb?
Non, ëmbuma.
Ween yi soow moom di génn sa ween yi nag.
Xaw ma sax, avant ma dévierge sax, avant man bi may ñëw Dakar laa door a perte, mais bi ma nekkee village du jàng quand yooyu la ko commencé.
Ok, xaar leen, dinaa récap. Mais yow nga ne boo tëddee noonu sentiroon nga ne am na ku nekk sa kaw.
Sentir on naa, mais dara génn fa, dara génn toon jour boobu.
Attends, kon ba mu doon soqanteeg yow, yaa ngi ko doon sentir, mais tu n'as pas réagi, pourquoi?
Non, dama tiit. Après ma ne ko yow looy def nii? Mu ne ma lii, ma ne ko bàyyi ma. Après la ma bàyyi, mais sànni naa la dugg, mais duggul ba si biir nag ci buntu si buntu bi la yem.
Attends. Attends ma chérie, ñu te docteur bi nee na sa ndaw nekkatu fa.
Waxuma ko benn, dañ ma ne ko perte naa ko parce que sama benn copain moo ne ma yow amatoo ndaw. Ma ne ko luy loolu? Mu wax, ma ne ko non, parce que man perte ma ko, parce que man gisuma dara génnul si man, dara génnul ci man. Maa ngi si dara watuma billaahi. Maa ngi sama yaay aussi ñeme ma ko wax dara parce que dafa tàng. Maa ngi si
Ok, moom nee na, xaaral ma, am na ñu déggul parce que sa voix bi c'est clair que leerul. Moom nee na dafa, nu ñu koy waxatee, ci seen kër la nekk, mais dafa am benn turandoo nijaayam bu fa nekk. Léegi turandoo nijaayam boobu moom, ah ma chérie, dindi sama voix boobu wala nga muter sa micro. Muter sa micro, voilà, bu dee da ngay déglu live bi. Léegi moom nee na turandoowu nijaayam boobu noonu nag, bu tëdd, dafa tëdd sentir comme quoi que ne moom am na ku nekk ci kawam di def ak moom yu doy waar. Ci loolu nag moom ci la tourné boobu, nee na waa ji bu cat rek la dugal, dugalul awra bi lépp daal, cat la dugal ci ay waxam. Ba mu tourné ne ko yow looy def nii et tout ça, kooku jug dem yoonam. Léegi moom nag après nee na la toogal, xaw ma xaritam la toogal, xaw ma kan la toogal. Kan moo la ne yow amoo ndaw, ma chérie? Parce que foofu j'ai pas compris.
Non, sama copain moo ne ma amatoo ndaw, danga def danga dévierge.
Lan moo tax mu ne la amatoo ndaw?
Parce que dañoo toog, ma bëgg ko man je maa ngi si man maa ngi yooyu nga xam ne casanière, on peut dire.
Da ngeen doon flirter wala, xarit bul développé, da ngeen doon flirter wala nan la xamee ne amoo ndaw?
Waaw, dañ doon flirter, waaw.
Ok, léegi nag benn jour muy flirter copain am ci noonu, xam naa copain soit dafa dugal lu mu dugal, baaraam wala awra.
Baaraam la doon dugal.
Copain bi dugal baaraam rek, mu gis ne foofu waaw am na lu fa par rapport ak yeneen yoon yi, foofu seereetul comme avant. Mu ne ko yow amatoo ndaw.
Kii ne ko luy loolu et tout ça, non, maa ngi ak sama ndaw, werante beeg yooyu. Kii nag dem ci gi, après mu dem seen kër ñibbi. Xam naa mu ñibbi, maa ko dul nooy noonu, mais waxew ko noonu, mais du fa toog di fa fanaan parce que kër copain am la. Kon nag c'est logique mu dem ñibbi këram. Léegi ba mu toogee këram nag ba mu yàgg, mu gis weenam yi di sotti meew, n'est-ce pas?
Def na 5 ans ba tey ñeme ma ko wax sama yaay parce que sama ko waxee.
5 ans nga toog, après say ween doogay génnee lële.
Non, depuis 5 ans mi ngi koy def, mais fan yii yëpp dafa doon métti. Après ma dem hôpital, ñu bindal ma ay comment, léegi ñu ne naa def rajo.
Attends, attends, ma chérie, xaara, xaara, xaara. Yow 5 ans sa turandoo tonton boobu mu ngi lay tëddee?
Non, weeni meew bi muy génne def na instant yi am na 5 ans mi ngi ci man, musuma ko wax nit.
5 ans say ween mu ngi génnee meew.
Musuma ko wax nit, mais fan yii yëpp daf ma sonaloon di metti. Billaay ma tiit, dama tiit te ñeme ma ko woon wax, ñeme ma ko wax sama yaay parce que xam naa jukkoo maa wisti.
Attends, génnee ween carrément wala ndox wala ween, xaw ma naan génnee ween, tellement que je suis choc barre man mii sama bopp, je dis n'importe quoi. Génnee meew ci boppam.
Meew lay génne, billahi.
Ba pare andil nañ ma benn cas bu ëppataloo boo xamante ne xarit wujje yi, wujje yi, laa ilaha illallah, benn cas buy métti bopp boo xamante ne lañ ma andil ci table yaa ngoone bi. Non, laisse tomber, laisse tomber. Suba dinaa leen ko dugalal bu soobee Yàlla. Cas boo xamante ne bu ngeen di déglu vidéo bi, ngir Yàlla toog leen. Cas bu métti boo xamante ne bu ñu naan dëmm, wujj bii mooy dëmm dëgg. Boo déggee dëmm, kooku di lekk nit du dëmm de, kii mooy dëmm nag. Loo may wax noonu?
Jàmm ak salaam, wallahi yaa si jàmm baax.
Ça va bien.
Immigrant de retour la, maa ngi ni Sénégal.
Waaw, mais bu dee da nga def écouteur, dindi ko s'il te plaît, ñu ngi lay dégg fu sori.
Ah d'accord, ma ne immigrant de retour la.
Voilà, waaw.
Waaw, actuellement nag maa ngi ni Dakar, soxla ma dara dul nga jàppale ma jënd Jakarta ma mën a cag-cag, loolu rek laa doon doyee.
Ñun duñu ket xarit, c'est ça le problème.
Te mu bañ laa métti ngir Yàlla ngeen.
Non, man méttiwu ma parce que du man maay ket, bu waa live bi ñoom ñooy ket.
Dëgg la.
Ñoom ñooy joxe xaalis, man joxewu ma, ñoom ñooy joxe.
Non, man
Te fi nga ñëwee waxuma la dara sax, waaye dafa baaxul parce que fin du mois jotagul nag xarit, bu weer bee sori actuellement. Tey la le 21, xaw ma le 21. Si tey le 21. Fi nga ñëwee moo baaxul xarit.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Waa lu la teree nga dem li waa yow immigré moom, lu la jëlee fi nga kii?
Xam nga ñun dañu demoon mbëkk ji.
Waaw.
Léegi nag Maroc lañ ñu jàpp comme ça, indiwaat ñu fii Sénégal. Maa ngi nii, bu la neex mën naa la woon sama photo yëpp nga xool.
Oh, métti na de, massa. Ñii ñoo gën a am courage ñi jël bateau yi. Yéen kenn ëpp yéen, yéen a war a tekki nag. Ñi nga xam ne ci gaal gi ngeen jaar, yéen ku tekki yéen a war a tekki. Barki Alxuraan karim.
Muhammad, boo xamoon li ma sonni.
Ndeysaan.
Comprendre bu la nee mën naa la envoyé samay photo yëpp nga xool. Da ngay wax ne noonu kii du man.
Massa.
Barki Alxuraanu karim.
Ñi jaar ci bateau yi dama leen a yërëm, barki Alxuraan karim. Yéen moom kuy tekki extérieur gi, yéen maam Yàlla yéen la war a jàppale. Parce que franchement nga jël bateau yi rek, man déjà ñemew ma ndox, munuma sax féey. Bon, mun naa féey, mais fu ma amee pied, fu ma amul pied moom xalaatoo ko, parce que damay foog ne tey la ma malaaka mawti di jël si.
Te boo déggee comme ça ñu ne xoolal marocain yi baax na ci Sénégal, loolu c'est des faux hein. Xam naa ci état bi ñoom ñooy baaxante, mais population bi musuñoo baax.
Marocain yi dañoo bon, pourtant man noonu laa leen nawee.
Alxuraanu karim laa lay wax ni man li ma dund foofu.
Loo dund foofu xarit, ñamal ñu ci tuuti.
Xanaa métti.
Yow loo foo jaar? Ci oto yi nga jaar ba egsi foofu wala avion nga jël ba egsi Maroc?
Man ci oto yi laa jaar, oto yi laa jaar.
Ah, ci suuf si nga jaar ba dem Maroc.
Parce que man désert laa jaar, damaa jaar Mali, Algérie, Maroc.
Waaw.
Foofu laa jaar.
Léegi ba nga egsee Maroc, nga waroon jóge Maroc ci gaal gi dem Europe.
Ci laa jaar comme ça gaal gi comme ça pour dem Espagne. Après marine ñu jàpp ñu indiwaat ñu Maroc.
Waaw.
Ñu nekk foofu noonu, torture ñu, def lu ñu métti. Après ñu delluwaat comme ça ñu nekkee Rabat.
La.
Rabat mooy capitale Maroc bi.
Rabat, waaw.
Rabat ñu nekk fa tuuti quelque temps, après encore ñu delluwaat comme ça ci grillage yi pour dem traverser ci grillage yi. Foofu moom mooy jahannama.
Foofu lu fa xew xarit?
Grillage yi.
Waaw.
Kenn du ko jege.
Grillage lan la?
Am nañ foofu ay xaj yoo xamante ne, subhanallah, bëgguma ko sànni, wallahi azim.
Waa, grillage lan la?
Grillage la, mooy grillage ñuy traversé entre Maroc ak Espagne, loolu grillage la. Am na fu ñuy def grillage, am na foo xamante ne ndox la.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Xanaa gisoo ko ci YouTube bi, ay 7 mètres autour comme ça?
Non, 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 gisuma ko de, wax dëgg Yàlla.
Dinaa la ko envoyé.
Ok, ay grillage la yoo xam ne moom boo ko traversé yaa ngi ci beneen dëkk bi.
Boo traversé grillage rek.
Mooy frontière bi, ok.
Boo traversé grillage rek yaa ngi Espagne.
Ok, d'accord. D'accord, léegi foofu daal
pour grillage la am, Espagne am benn grillage.
Pour jàll fa daal mooy problème bi.
Pour jàll fa mooy problème bi.
Ah, yéen foofu lañ leen delloowee?
Foofu la ñu jàpp, après ñu delluwaat ñu Maroc.
Bañ leen jàppee mbaa toroxalu ni leen ba ngeen ne tott rek?
Ah, sonn nañ daal, wax dëgg fi Yàlla, wallahi azim, sonn nañ lool sax, lool lool lool.
Buñ leen jàppee luñ leen, dañ leen di dóor?
Xëy dañ lay door ba ngay bëgg a dee, dañ lay monote, takk la, bàyyi la ci naaj bi.
Wi sama
Nga nekk parce que ñun dañuy ñu ngi ñu jàpp comme ça ay 8 heures, fa lañ nekk ba 18 heures, añuñu, ci naaj bi lañ nekk, barki Seydina Muhammad.
Ay waay.
Wallahi azim, barki alquranu karim.
Ñi sonn nañ billaay, xoolal gaal gi rek. Alala, ñi jaar ci gaal bi dama leen di ñeemantal, dafa métti. Xam nga ne boo jaaree si gaal gi rek ñàkk nga pexe, barki alxuraan.
Seydina Muhammad, fu mu ne nii maa ngi nii Sénégal, yoruma 100 francs, maa ngi nii bëgg a jënd moto, mënu maa jënd moto. Te fu mu ne nii xoolal, bi may dem comme ça sama terrain laa jaay. Tamba, Tamba laa dëkk.
Tamba sama dëkk, ndeysaan.
Tamba laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee.
Foo nekk ci Tamba?
Ak sama jakarta bi ma yoroon, ma jaay ko comme ça.
Ay waay, nga jaay lépp loo yoroon pour yaakaar ne dina baax.
Seydina Muhammad, lépp laa jaay comme ça, maa ngi nii fu mu ne nii zéro laa nekk.
Ça me fait mal au cœur, ndeysaan.
Wallahi azim. Ça me fait mal actuellement, maa ngi nii, maa ngi wut comme ça ku ma jàppale nga dimbali ma te Yàlla tax ak ñi nga baax ñi nga xam, dégg nga.
Ndeysaan, waaw, mais foog nga joxe benn numéro buñ la mën a jàppale.
Bii mooy sama numéro.
Bon, numéro bi 77 la, 915 13 19. 77 915 13 19. Ku ne ban tour moo ci nekk?
Boobu mooy Orange Money la même, am naa numéro Wave, mën naa laa jox sama numéro Wave.
Waa, joxel numéro Wave bi. Bu leen bind numéro yi balaa live bi di tëb, bàyyi leen numéro yi, bàyyi leen nu bind ko wala kenn ci modéra nu bind na ko, bàyyi leen numéro yi ngeen di bind, live bi day tëb. Tapote leen balaa live bi di tëb, s'il vous plaît.
900 983.
77 76, luy numéro bi, kii bi, début bi.
77.
77, waaw.
983.
983.
93.
93.
26.
26.
Waaw.
Ndeysaan, massa. Dinañ def luñ ci mën.
Wave bi ah.
Mooy numéro Wave am, mais kan moo nekk ci Wave bi? Parce que ñu nekk extérieur dañuy soxla tour. Joxel n'importe quel tour. Sinon nga joxe sa tour.
Aliou.
Aliou naka?
Aliou Diallo.
Aliou Diallo moo nekk ci numéro Wave bi, dégg ngeen. Beneen numéro bii ma joxe mooy Orange Money bi, 77 915 13 19 mooy Orange Money bi.
Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak yéen tamit, ku ma mën a dimbale te Yàlla rek tax, na ma dimbale fii sabilillahi wa
Moto rek la bëgg parce que dafa jaay motoom, jàppale leen ko, nañ ko jàppale ngir Yàlla, dégg ko, ndeysaan.
Dama jaay sama terrain, jaay sama moto, fu mu ne nii maa ngi nii ñibbisi naa Sénégal. Maa ngi nii Dakar, maa ngi nii souffrir, yoruma 100 francs.
Ndeysaan.
100 francs yoruma ko ne actuellement nii, maa ngi bëgguma wax lépp quoi, parce que actuellement nii moom fii laa nekk, ku xam ku nekk Dakar rek na ñëw comme ça, morgue bu nekk Relais. Ah.
Mu ñëw fan?
Ah, morgue bu nekk Relais, Relais.
Morgue bu nekk Relais, waaw.
Man foofu laa nekk ci gardien foofu, ñoom ñoo ma héberger, may fanaan foofu, aw ma nekk.
Waaw.
Barki Seydina Mouhamed.
Ndeysaan.
Ça me fait mal à cœur, bëgguma ko wax quoi, xam nga rek am na loo xamante man.
Nee nañ nga répété numéro Wave bi une dernière fois, après ñu bàyyi, parce que sinon live bi mun na tëb, TikTok bëggul ñuy wax numéro.
77, numéro Wave bi.
Waaw.
983. 93. 26.
77 983 93 26 mooy numéro Wave bi. Aliou Diallo la.
Maa ngi jéggul na te ngeen baal ma.
Non, amul problème, amul problème, ñoo far. Massa, dégg nga, Yàlla baax na, incha Allah.
Ma dimbale ma mën a liggéey, liggéey rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Boo gisee may génn rek bëgg a
Ku am liggéey aussi, yaa ngi Dakar actuellement, yaa ngi Dakar?
Te ngeen jàppale ma rek Yàlla, te ngeen baal ma, dégg.
Yaa ngi Dakar, xarit?
Maa ngi ni Dakar ni, waaw.
Moom mu ngi Dakar, ngir Yàlla. Nee na aussi c'est vrai que soxla na ku ko jàppale parce que actuellement taatu neen lay doxee biir Dakar, taatu neen nag façon de parler. Waa Alioune, bàyyi ma dul nag, bàyyi ma dul tuuti tamit, bàyyi ma dul, pitié, bàyyi ma dul.
Atu neen lay doxee Dakar. Façon de parler nag, cela veut dire que yorul dara. Tamba la nekkoon di dund, fa la jaay Jakarta bu mu doon débrouiller ak këram. Terrain bi mu fa amoon ak Jakarta am, dafa jaay lépp ndax foog na ne yoon bii nii yoon bu baax bi la. Moom gisoon na boppam Europe ba commencé di defar àddunaam. Xam naa ndeysaan am na famille bu yaakaar ci moom, waaye mënutul. Aliou, wàccal nga toog nga déglu, parce que Aliou du déglu. Man bugguma ku dul déglu. Man maa fi dàq daggaate, may bugguma ku ma dagg. Sam suul, wàccal nga toog déglul li ma fi. Maa ngi nii di encourager nit ñi pour ñu jàppale la, waaye Aliou foog mu sànni si grain de poobaram bu saf rek. Sérieusement, wàccal ma waxal la, ku am kuddu doo lakk nag. Wàcce ci suuf. Nee na moom waa jaay na loolu, moom foog na ne macha Allah bu ñëwee fële extérieur lépp baax. Far nag mu ñëw ca miir Maroc ba, gis nga torturé nañ ko fa ba mu ne torture déjà. Nee na waxul lépp la fa xew, waaye wax na ci moitié, ñu xam ne la mu fa dund ak ay moromam métti na. Nee na soxla na nag ku ko jàppale financièrement, parce que tuunu neen lay doxantoo Dakar, yoratul lu suukar café boobu benn la. Mais beneen bi ci topp mooy soxla na aussi liggéey. Soxla na liggéey. Kon ngir Yàlla, ku am liggéey aussi, parce que xaalis bi neex na torop waaye dafay jeex. Liggéey bi moo ëpp importance, parce que peut-être bàyyi na famille Tamba. Gis nga pël yi dañuy gaaw a marié. Moom mii peut-être am na jabar, am na doom déjà. Ñoom dañuy gaaw a takk jabar ak famille bu yaakaar ci moom. Ñoom peut-être sax xamuñu ne ñibbisi na, parce que gàcce la, yéen a ma gën a xam. Gàcce la ci nit nga dem ñu delloo si la. Ñu ci bëri duñu nangoo wax seen famille, ndax wax dëgg Yàlla booy dem da ngay tàggoo, doo bëgg di naan nit ñi dàq nañ ma. Moo tax day toog Dakar débrouiller, xam naa bu jekkoo doogay delluwaat pour war leen ne voilà, comme quoi que tout va bien. Mu ngi noonu, jàppale leen ko, nañ ko jàppale ñun ñëpp, benn ci man, ñun ñëpp nañ ko jàppale ngir Yàlla. Ne woon naa bàyyi naa di ketalaate, waaye jéggalu naa bur Yàlla ci waat bi ma fi waatoon ne ak sama bakkanu doom bàyyi naa di jàppale, waaye doo ko mën, doo ko mën. Jéggalu naa bur Yàlla, Yàlla jéggal na ma. Yàlla du rey sama Tiijaan mii nga xam ne moom laa am. Yàlla bu ko Yàlla rey, parce que ci bakkanu Tiijaan moo tax léegi sama bakkan laay waate. Nee na dóorkat la, même bu dee dóorkat suñu dul nekku ci. Dégg nga yow, je te bloque. Nee na dóorkat la, même bu dee dóorkat, yow moom di kooku dina la gën demin. Xaar ma ñëw saañ sa tuun gu forox googu.
Léegi 2 mois lañ def, mu ne daa bëgg a takk. Ma ne ko kaay, bala ngaa takk damay essayer ma xool.
Waa.
Comme place am moom danga fay dem nii, affaire yooyu noonu day bëri ay nit. Léegi ñuy waxtaan nii, ay envoyé ay sticker, ay message, affaire yooyu.
Waa.
Léegi daal mu envoyé ma.
Toto, oh là là, Toto mon bébé, Toto, Toto mu ngi may gàtte. Toto ndànk nag, Toto yow nag franchement defal ndànk, baal ba nit ñi bëri nga doogay. Sama noon yi ñëwaguñu, baal ba noon yi ñëw. Toto yow tamit yaa ngi yàq jàngi. Instant live bi day doogay commencé, dencal leneen li, bàyyi ba noon yi toog, parce que sinon duñ ko gis quoi. Noon yi ñëwaguñu, xaaral noon yi ñëw ngir Yàlla. Allo?
Waa.
Oui.
Léegi mu ne dafa bëgg a takk.
Waa.
Ma ne ko ba ngaa takk damay essayer ñu vérifier ma xool ba xam.
Waa.
Loolu dala ma envoyé, ma ne ko duma ko man.
Ah, pourtant lu ci nekk.
May di si lii daf may di si dafa tuuti de.
Tuutiwul de, yow gisoo li.
Ah.
Dafa sew rek mais tuutiwul.
Waa. May di si lii moom wax fa dëgg Yàlla merci moom ba ma jógee ñoo yem merci rek.
Toto nee sama biir bi mooy daw.
Ah, nee na bu ko dalee tamit du yàgg de bis bi.
Ah, moom loolu yëpp mu wax la ko, xanaa du kii kenn gënu koo honnête.
Kii kay xam nga ne wérul ba pare bis affiche bi matul ñaari ngëpp ba pare vidéo bi setul moom booy def vidéo nga xaar sax ba jugal.
Te boo bëggee dégg dëgg niruwul la ko léppam dikk de, daa mel ni ay nagam jël si wuñ seen biberon de boo bëggee dégg
alal laa ko toppee, waa ji dafa yor ba koy lekk lu am jom. Léegi nag mu ne day takk, ma ne ko damay tànte bu baaxee daal bu ma dugg su ma la miinee dinaa la bëgg. Te bis nag wax dëgg Yàlla sa élément la marié arrangé wu ma nag lii.
Déedéet, lii kay Wax dëgg Yàlla bu fekkee moom du koddal koddal bu dëgër moom lëkkale waxoon ba ma ne ko ñëwal ci privé ba kii ne kooku borom këram du mën a dugal, yéen ñaar ay nawle ngeen di doon.
bu juróom. Ah, duñ nawle ndax mbis duggaguma de.
Wuy ma, ah, lekk gi nga koy lekk nag ko lépp pour lan la yooyu moom yëfu baadoola la.
Ah waaw, maa gis lii, maa gis lii su ma doon dugg doo ma dóor.
Déedéet, duma la dóor de, parce que li ngay lekk lekkuma ci di xarit nañ waxante dëgg. Ñamaloo ma ci lekk gi.
Noon nga maa gis lii comme crème bu juróom baax na. Maa ngi wàcc.
Wuy ma, yebel dugg na nag. Sewul sew ràggin de.
Sew, ça va daal. Te waa ji koddalul de. Billaay, waa ji koddalul. Nee na ay bés si ak foo. Non, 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 billaay. Eh, caaxaanuma de. Bëri naa caaxaan trop, c'est vrai. Mais caaxaanuma de. Billaay. Awra bi kiiwul de. Dafa gudd, sew ba pare waa ji koddalul, da ko ko won noonu rek. Yéen tamit, franchement, awra bu lappaxee nii, nan nga ko mën a envoyé? Yéen tam du ngeen yoro waaye ci pëli ngeen, ah, sérieusement. Du ngeen, balaa ngeen di envoyé awra, du ngeen bàyyi ba koddal ba pare, mais mballul ba awra bi taxaw nga photo. Te balaa ngay yóndee na liisal ko ba mu liis, diw ko ba muy briller, nga xam ne flash bi da koy gën a tàqal. Noonu la ñuy yóndee awra. Waaye yéen daal, lu ñu leen waxul xamu leen ko, comme ay nag, sérieusement. Yow moom baax na ci yow, dangaa mën a wanewu rek. Mu ngi noonu, teg nañ la de côté, yaa ngi nii wan nga ko. Teg na la de côté, doo mballu ba sa awra taxaw, def ne sa morom yi. Ay yow yaay yóndee ay awra yu lappax yi ba ku jigéen ki xeeb la. Xam nga ne yow boo ko daloon toj réew mi. Ay yaa xam. Allo? Oui. Ça va, alhamdulilah, ma chérie, dégguñu la de.
Allo?
Oui, maa lay dégg waa.
Ki wàcc sànq de, comme li ko dal moo ma dal.
Kenn fi wàcc de, waa.
Waaw, kooku.
Waa.
Maa si man dañoo nekk si projet de mariage.
Waa.
Mais ki may génn, maanaam affaire bi tuutiwul de, te bu ko dalee tam dina gudd, mais lan mooy problème bi?
Waa.
Comme fu ma la ko mën a expliquer, comme dëgëru kii, comme pour mu bës mu dugg mooy problème.
Parce que koddal bi dafa dul dëgër, c'est ça le problème.
Voilà, du dëgër daal. Man xawma loolu si lan la bokk. Dina ko dal, affaire bi dina xaw a gudd nii, pas gudd gudd à 100 %, mais tamit c'est acceptable, yaa ngi comprendre. Mais du dëgër.
Waaw.
Maanaam pour te moom en plus, comme tey jii mu nekk di la satisfaire, di la masturber yooyu noonu.
Ah, yow doo wax olof de, te pourtant yaa déggul tubaab de yow. Baax na.
Genre comme moom bu lay jéem a bégal daal.
Bu lay mballu waa, di flirter ak yow waa.
Voilà, moom bu paree rek ba ne la daanu nga, genre yooyu noonu, fekk moom wàcc na moom.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Fekk maanaam moom prix bi wàcc na.
Waaw.
Deuxième bi nag mooy xaw a yàgg, te deuxième bi pour mu ko dal dina ko dal, mais man maanaam du dëgër daal, man loolu.
Xarit, Yow yaa ngi ci privé bi, yii waxu privé la.
baax du dëgër.
Est-ce que yaa ngi ci privé bi?
Non, non, nekkuma si privé.
Ñëwal ci privé bi, wàccal, acca. Yii du waxu fii, waxu privé la, c'est trop, dafa tàng trop pour ma koy waxtaanee fii. Ñëw leen ci privé bi, bëgg ngeen lu yomb trop.
Giste yow rek lay topp, comme booy waxal sa jëkkër, ñu ngi koy toppatoo ak affaire yooyu noonu.
Waa.
Mais sama jëkkër, man damaa jënd samay lépp ñuy set, mais sama jëkkër pour may biste dafa yor lu ndaw.
Waa.
Lu ndaw la yore, lu ndaw.
Boo nee lu ndaw, ñaata ngëp?
Ah, moom kay wax dëgg Yàlla, maa gis moom doy na waa torop.
Ah, luy loolu, ñaata ngëp Collé? Boo téyee ñaata yoon ngay téye téyewaat?
Benn benn ngëp.
Te amul bopp bu yëndu?
Moo ah, day yëndu tuuti, waaye fi ne nii moom boo nee salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu daanu yegg ak kii ba.
Yegg fa mu jëm, delloo avance. Ñaata temps nga sëy ni, Collé?
Gaaw a daanu.
Collé, ñaata Collé ni?
3 at.
Da nga am doom?
Waaw, am naa doom parce que
Kañ la la awra bi, Collé, kañ la la awra bi commencé gêner? Parce que 3 ans nga nekk ci sëy bi de.
Waaw, moom ma xool, man ak moom, wax dëgg Yàlla, may biste man ak moom dañoo xamante wul nag, comme pakk nii moom, man ak moom maye nañu ba pare ñu soog a gisante.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, maye nañu ba pare.
Waxuma lool de, 3 ans yaa ngi tëdd ak moom ci benn lal.
Non, non, moom dafa tukki, moom léegi après dama indi sax si wetam.
Ok.
Dafa tukki woon.
Ok.
Man ak moom parce que 3 mois lañu nekk mu dellu.
D'accord.
Yaa ngi dégg, bi mu nekkee 3 mois, 2 at yi la nekk ak moom kese, man ak moom ñu kii séparé wu. Léegi après fan yii la ma indi, maa ngi ci wetam nii.
Waaw.
Mais damay defar sama néeg, sama lépp, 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 lépp lay defar, maay bi ci lépp, du ma bàyyi dara. Pour rek moom bëgg mu kontaan, bëgg ma mu xool keneen nang yaa ma gën a xam ka yow jigéen ñi duñ bàyyi dara.
Waaw.
Mais moom salaamaaleykum, maaleykum salaam sax, maay bis ci mu yegg fa mu jëm, mu yegg fa mu jëm.
Damay wax ba sonn ni sax dama si des fois sax dama si jooy. Ka ñuy gaaw a daanu man bala ma yëg sama bopp moom mu yëg fa mu jëm.
Kañ nga ci commencé bàyyi xel?
Fan yii laa ci commencé bàyyi xel may bis
Ndeysaan, wax nga ko ko?
Wax naa ko ko, dañoo mujj am na kuy jaay foofu benn produit si kii bi, mais damay bañ a wax turam.
Non, non, non. Bu ko publicité.
Fi leen jënd, mais moom tamit dara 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 dara.
Ma chérie, yaa ngi ci privé bi?
Ah.
Yaa ngi ci privé bi?
Waaw.
Boo ñëwee ci privé bi nga posé ma question ak sa waaw waaw bu sedd boobu. Xam nga ne kii nekkul ci privé bi, daa wax waaw rek parce que comme ci live bi laa ko laajee, rus naa ne déedéet, mu ne ma waaw waaw waawu lëre yooyu, waaye man ngay waxal xarit.